Ma teg mu teg. Lan lañ doon wane si image?
Ay rencontre boobu sax, yow loo ci jàng?
Moom laa lay wax. Sympathie, gisoo ci sympathie, gisoo ci ay non, xam nga non.
Mais loolu nag baaxoo nañ ko gis ci politiciens yi.
Non, c'est-à-dire en réalité, xam nga, politique politicienne boobu dafa amoon problème Sénégal. Ñoom bi ñu ñëwee dañ ne Sénégal politicien dañuy complot à chaque fois. C'est que nit ñi dañu bëgg fàttali fi passé quoi. Mais dafa ni Amadou Ba yàgg naa ko fekk muy jël sàcc la quoi. Ma ne ko tegal mu teg. Du man de, vidéo yaa ngi fi, moo ko wax de. Waaw, tey Amadou Ba da doon jël, ñu ne ko tegal mu teg. Yow da nga am possibilité li mu daan jël, jàpp nga ni peut-être da doon jël. Lu tax loolu mënuñu ko leeral? Léegi dafa am ñooy topp yow ak ñooy bàyyi, am ñoo xam ñooy sa ex grand frère ak ñoo xam ñoom ci kaso bi lañ jëm directement. Dara warulu ko parce que la justice n'est pas indépendante. Li moo tax ñuy xeex pour justice bi indépendante pend, parce que day nekk ay règlement de compte, day nekk affaire de, parce que nit nit kese la, Ousmane Sonko nit kese la.
Am na tamit ci wàllu wu Karim ñuy demander yenn alliés yi tamit sous Macky Sall ñi nga xamante ne actuellement ils sont avec Pastef, ni ndax kon tey jii dinañ leen woo ci wàllu wu ni mel, parce que dafa am ñu nga xamante ni beneen lecture bu ñu ci am moo di, xam nga, sànq ba may lim maa ngi lay wax ni la maa ngi lay fàttali ni Sophie Gladima moom mooy maire bu Joal, Moustapha Diop moom mooy maire bu Louga, Mansour Faye également naka noonu Saint-Louis. Mais am na ñu ci am beneen lecture politique ni est-ce que du Pastef tey gi dafay préparer échéance politique yi, peut-être moo tax sur le plan politique ñu bëgg leen éliminer. Mais am na ñu ci am beneen jàngat tamit ni tey jii ci élection yi fi jaar yi, boo xoolee résultats yi tamit, ñoom ñoo leen mënoon ci yooyu localité, donc amuñu dara lu ñuy tiit ci wàllu mu noonu sur le plan politique.
Mais xam nga li ma la ay beaucoup d'eau coulé sous les ponts, moom la koy wax pour nga xam ko quoi. Ce qui s'est passé là, chaque fois ma la wax ni la 54 %, 4 % kese la. Bu doon 50 50 kon dañuy dem deuxième tour. Te li fi xew dafa bari ci diggante bi. Sénégalais yu bari seen bopp ibbeeku na. Élection bu amatoon suba suba, man mii maa man tey su ma demoon élection Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ñàkk.
Yow mii Karim?
Maa la wax lii.
Foo teg lool?
Xanaa xam ni Sénégalais ñi ngi yeewu. Ma lay wax lu garaaw, man maa lay wax lu garaaw.
Ousmane Sonko ak ni mu populaire.
Man yow dama
nga ni boo demoon élection da nga koy gagné.
Popularité boo xamante ni lépp loo waxoon yow en un an, Sénégalais yi xam ne li ngay wax nii du dëgg. Li nga wax nii tey wax nga ko, am nga possibilité def ko te defoo ko. Kon la nga foog Sénégal dañoo dof. Ousmane Sonko ñaar ñii ñoo ko topp, ñii gàcce lañ la ñuy bañ di maslaa di gëmm, ñii dañ koo fan ay fan, xooluñ Sénégal.
Mais ak lu ci mënti am, am na mbooloo te mbooloo la politicien.
Non mais attends, mbooloo d'accord, xam nga mbooloo, man wax naa la fi ba tey ne am na mbooloo, mais instant yi mbooloo bi fi Sénégalais yi ñoom en réalité parce que matuñu 30 % ci dëkk bi. Man maa la wax loolu, man matuñu ko.
Ah Karim, yow sur quoi te Ani ces statistiques.
Pourtant mais yow. Dama ne la 50, yow xanaa du 54 % la woon.
Waaw.
54 %, 4 % la rek nga ëppale Macky Sall di ñi ñooñu dañ parce que ñi voté wul 54 50 40 46 % yi voté wul, ñooñu ñi ngi fi ba tey, gëmuñu Sonko. Ñi ngi fi ba tey.
Soit 2 % et quelques de la population sénégalaise.
Mais ma ne 40 en fait, xam nga 50 54 % yi restant bi li ci des, ñoom seen jëm bopp ba tey fañ taxawoon lañ taxaw. Ñooñu bu ñu yokkul du ñu wàññeeku, parce que li fi xew boobu léegi day confirmer. Gis nga ba tey ay nit yoo xam ne Macky Sall daf leen bett, Ousmane Sonko da leen a bettoon vraiment, lii yaakaaruñu ko woon. Léegi nag defal calculer, mais xel dañ koy yónni. Léegi ñoom bi ñu fi nekkee boobu ba léegi, lan nga gis loo xam ne def nañ ko fa amélioré ko muy liggéey bu mucc ayib? Lu tax ñuy war a dialogue ni? Lu tax mbëkk miir bi kam dellu?
Dialogue bi nag, bi ma fi invité Hamidou Thiaw barki démb bu MPR les serviteurs, d'ailleurs sax nee na ci manifestation bi amoon nañu ay représentants wu MPR les MPR tout court, maanaam MPR les serviteurs sax. Donc ñoom moom nee na dialogue bi sax soo gisee demu ci, mu ne ci contexte bi ñu ko def la. Mu ne dafa jàpp ni contexte bi nga xam ne ñaa ngi jëm ci tabaski, dëkk bi metti sur le plan économique, xaalis amul. Mu ne kon du jamono bi nga xam ne dañ ca war a woote dialogue di ci waxtaanee waxu politique. Mu ne parce que temps politique dafa am. Moo tax sax d'ailleurs annoncé ne ñoom ñi ngi jëm ci ab contre dialogue bi nga xamante ni bëgg nañ ko initier ñoom ak yenn membre de l'opposition.
Waaw, c'est-à-dire loolu c'est une très bonne idée et que damay wax ma ni xam nga ñun ñii doon nañ ko jéem a travailler, ñu siy liggéey pareegul ak rappel à l'ordre bi ak ñoom ñëpp noonu pour teg benn parlement populaire boo xam ni peuple Sénégal bi ci la ñuy gën a gis seen bopp. Du nekk parlement boo xamante ni député yi moom lu Pastef wax ñu ne waaw, lépp lu ñëw ñu ne waaw, du ñu réfléchir, du ñu kii. Loolu dañ koy xeex mu dañ. Te loolu peut-être ñoom ñu ngi siy dox, xam nga, et bon, on va essayer de voir ce qu'on peut faire ensemble.
Kon parlant du dialogue, ndax da nga koy rejoindre sur ce point là que ni dialogue bi c'était pas le moment opportun?
Non. Non, man non, rejoindre ma ko si loolu. Leen rek laa tax maa tax man demuma, ñun demuñu si dialogue bi. Ñun on a été, ñun ñii gars yi woon nañu pour ñu dem si dialogue bi. Yónnee ñu thème de référence yi et tout, wax ñu wax ñun aussi suñu xalaat ci thème de référence yi, lan lañ ci yokk, lan lañ ci kërëb kërëb. Mais ñun dafa am lu leen proposé ne nañ ko def d'abord balaa ñuy dem ci dialogue bi. Mooy li ñu promettroon ba tax ñu fal leen, nañ respecté loolu ba pare, après ñuy soog xool li ci des. Parce que dañu waxoon ne dañuy dindi fonds politique, dañu ko waxoon quoi.
Parce que dama jàpp ni Mansour Faye mi ñuy topp nii dafa détourné fonds Covid 19, da ko détourné, ñu jàpp ko, tëj ko, parce que alalu réew mi la détourné, moo tax ñu tëj ko. Mais damaa jàpp ni kuy xool réew moo xamante ni Mansour Faye dem détourné alalu ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, dañ ko war a téye, na génnee xaalis bi. Mais tamit ki nga xam ne dafa am fonds politique, jaaykatu caaf bi bu jëndee allumette sax ñu dagg ko TVA 18%, jaaykatu gerte bi TVA 18%, boo jëndee cure-dent sax ñu dagg la TVA 18%. Ñun ñëpp ñuy natt jaaykatu gerte bi, baadoo yi, ñi am ak ñi am ñëpp, jox la ko. Président mu am ci 11 milliards yoo xam ne bu ko tegee, bu ko neexee sotti pétrole taal. Loolu moom Mansour Faye sorewuñu, parce que dañ doon xeex pour loolu dañ, peuple bi yëpp ànd voté ndoo, songandoo la pour loolu dañ, pour ñu jël alal joj def ko ci réew mi. Defuñ ko. Président Assemblée nationale am na ko 50 millions par mois, premier ministre am na ko 9 milliards la xaw ma, président du Sénégal am na ko 11 milliards la xaw ma. Te yooyu noonu, lu tax ay nit ñu leen di enrichir noonu ci pays boo xam ni tey ñoom ñi ngi nekk milliardaire ba pare di topp ñoo xam ne ñoom ci loolu lañ nekkoon, ñoom ba nekk milliardaire, am possibilité créer ay affaire, ñu ne ñoom dañuy xeex ñoom, tëj leen, am majorité Assemblée nationale, def lu leen neex. Keneen ku ñëw ba amatee majorité Assemblée nationale di nekkaat defaat lu leen neex. Penn ñu nekkaat ci éternel recommencement. Penn ñun kañ la ñuy liggéey Sénégal?
Président assemblée sax rappelé que ni démb dina teew suba incha Allah ci jour dialogue bi, dina teewal Fajri pour un entretien, le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye.
Loolu affaire am la.
Am na nag ñenn ñu ne non, am Karim nag.
Sama néew si El Malick Ndiaye.
Lu tax?
Non, parce que El Malick Ndiaye dafay déconner quoi. Ñun mënuñu taxaw di xeex. Ousmane Sonko wax ko fii, ñëpp dégg ko, mu ne c'est pas normal ñu jël ay oto 50 millions, 40 millions di ko jox ay député ci parlement boo xamante ni nit ñi, réew moo xamante ni boo génnee fii daw tuuti gis dëkk boo xam ne amul eau potable, ay dëkk yu am war a am poste de santé amuñu ko. Benn nit di dawal oto 50 millions Sénégal jox ko ko, te Sénégal am na village boo xamante ni 1 milliard xaju fa. Boo ko fa defee dina am poste de santé, dina am ambulance, dina am ay sage-femme, dina, mais attends.
Mais ki sorti sa bom bi xëy na dina la gën a expliquer loolu, ses motivations.
Lan lay expliquer? Mën nañu yow El Malick Ndiaye daf ñoo jiitu ci politique, daf ñoo gën a xam.
Pour nga gën a comprendre.
Lan la ñuy comprendre? Lu dul lépp lu ñu wax ñoom, lépp lu ñu fi wax ay waxi ko daanu ci saret kese la, ak ñàkk respecté seen engagement, ñàkk respecté seen kàddu ak ñàkk respecté Sénégalais yi.
Mais Karim, dialogue bi, noo gisee participation ñenn ñi? Ñu gisoon leen sous Macky Sall, léegi Idrissa Seck bi nga xamante après confirmé nañ seen participation. Amadou Ba moom pour confirmé na participation bu yàgg. Ak yeneen alliés yi.
Ñoom ñëpp a yam, chacun est libre. Bu la neexee nga dem, bu la neexee nga toog. Man gëw ma ay non demoo ci dialogue bi, kii lu tax mu dem kii, man gëw ma loolu.
Khalifa day dem de.
Ma ne Khalifa ak Idrissa Seck, ku mu neex demal.
Barth moom woote na suba conférence de presse. Xaw ma conférence de presse, xaw ma, en tout cas joxe na rendez-vous demain.
Ba day déclarer parti, day déclarer déclaration, je pense joxe na rendez-vous daal demain, je pense, loolu laa yaakaar. Da nga day teg parti. Bon, xam naa ne ñun moom suba nañ fa jëm a jaar ziar ko. Barth moom gentleman la.
Di ngeen fa teew?
Bañat waaye yow, foofu dañ fay teew.
Ak li nit ñi di wax yëpp sa diggante ak Barth.
Dañ loolu seen problème la, mën na leen lijjanti.
Ba fa demee doo gën a confirmer.
Loolu lañ bëgg nag, am lu ñu bëgg ah ma bañ a dem si Barth, maay dem ci Barth foofu ziar ko, ñaanal ko, def suñu acte de présence, ñibbi.
D'accord Karim, nag waxtu bi jeex na tàkk. Maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Lu gars yi di wax sama diggante ak Barth?
Gars yi nee nañ Barth moo lay fi na da nga am xaalis. Man nee naa man Karim xaalisam nag man.
Non, mais Jaaxal, mais contradiction boobu jaaxal la.
man gisuma xaalis Karim.
Ñoom nee nañ man dama ragal a jënd xar, moo tax ma bëgg tëdd dem.
Waaye yow waa Karim, parlant de xar, maa gis benn vidéo waa ji nekk Walfadjri ki lay toppandoo.